Am seen internet yu Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, joxaat leen mbégte wala boog amati mbégte jàkkaarloo ak yéen si waxtu wi mel ni. Xam ngeen ni ñi ngi si weer boo xam ne dañ koy jagleel wàllum électoral, ñu war waajal élection législative yi, ñi war a tabbu suñu ay nawi réew fee sa Assemblée nationale. Ñu jàpp ko le 17 novembre 2024, incha Allah rabi. Tey nag ñu am mbégte dalal koo xam ne moom itam bokk na ci candidat yi war a teewal département de Mbacké, bokk ci coalition Unité bu Cheikh Issa Sall, maire de Mbour, muy Adja Diarra Bousso Mar. Ñu ko fekk ko fii nga xam ne mooy makaanam fii ci diwaanu Mbacké. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tolluwaayu politique bi ak campagne électorale bi, bilan bi ñuy defar, rawatina coalition bi nga xam ni ci la nekk di Unité bu Cheikh Issa Sall. Bala may sori, dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi, bu ko defee ñu yaatal. Maa ngi lay ziar, soxna Diarra.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, Baye Zale. Di am mbégte ak contentement ci invitation bi.
Soxna Adja Diarra Bousso Mar, xëy na ñu bari miinuñu ko ci langue politique bi, wala bu fekkee am nañu ko miin, ci commune bu Mbacké lay doon. Pour internet yi nga xam ne ñi ngi seetaan, soxna Diarra bu doon def présentation bu ndaw, lan lay doon?
Waaw, man nag maa ngi tudd Diarra Bousso Mar, maa ngi yëngu ci politique gu Mbacké. Depuis 2017 laa lancé sama mouvement bu tudd Ànd Suqali Mbacké. Def ko lancement bu rëy, macha Allah, fële ci théâtre Verdure. Defe naa fii acteurs politiques yi fi nekk yépp Mbacké présent woon nañ, amul kenn ku des ci biir commune de Mbacké.
Ànd Suqali Mbacké, mouvement politique la wala mouvement citoyen boo xam ne day taxaw ci acte ci développement Mbacké?
Mouvement politique la woon bu doon taxaw ci développement wu Mbacké, principalement ci femmes yi, jàppale femmes yi nekk ci association rassemblée formée, moo ko gënoon tax a jóg, voilà.
Ndax jotoon nga jaar ci ay parti politique wala ci ay coalition politique yu mag yi nekk ci Sénégal wala?
Waaw, man sama propre mouvement la prép la defaroon. C'était un mouvement boo xamante ne ni man maa ko moomoon, mais jaaruma ci benn parti politique.
Mosoo ci soutien kenn ci benn politique?
Soutenir Macky Sall, waaw, Macky Sall, mouvement de soutien la woon au président.
Ok, mouvement de soutien. Tey ñu nekk ci élection législative, ñu war koo amal le 17 novembre. Adja Diarra Bousso Mar dem soutenir wala boog bokk ci coalition Unité bu Cheikh Issa Sall. Lan moo la influence ba tax nga dem jàppale candidat Cheikh Issa Sall, bokk ci coalition?
Waaw, Unité mooy Union nationale pour l'intégration, le travail et l'équité. Loolu mooy suñu turu parti. Cheikh Issa Sall moo ko jiite, di maire Mbour. J'en profite aussi pour présenter un peu suñu liste bi ñi fa nekk, parce que du man dong. Man maa nekk deuxième position ci liste départementale bi. Première position, Baye Ousmane Bousso la. Donc troisième position, man maay deuxième, troisième position ñi ngi ci am Abdoulahad Fall. Quatrième position, Soxna Ndeye Bousso. Cinquième position, Abdoulahad Cissé. Mi ngi toog, waa.
Ñoo ñëpp ci commune bu Mbacké.
Maa ngi ciy Profité di leen nuyu bu baax.
Ñoo ñëpp ci commune bu Mbacké la ñu dëkk wala ci yeneen communes yi nekk ci
Am na yeneen commune yu ñu dëkk. Man mii maa dëkk ci commune de Mbacké.
Ok.
Waaw.
Pourquoi nga taamu ànd ak wala boog nekk ci coalition Unité bu Cheikh Issa Sall?
Waaw, bu ma ko Cheikh Issa Sall nag, parti bi, lu tax ma taamu ko, gëm ko, am ci vision, mooy que ni Cheikh Issa Sall, ku ko xam xam ne c'est une personne boo xamante ne ni dafa am principe, c'est un homme de principe boo xamante ne fépp fu mu jaar ci administration Sénégal, liggéey na fa liggéey bu rafet boo xamante ne macha Allah, amal na njëriñ ñi mu fa nekkal, amal na njëriñ population am, amal na njëriñam ñi nga xamante ne ni ñoo ko wër. Ba tax na tey jii ma am détermination pour ànd ak moom, parce que vraiment àdduna moom, li ci gën a neex mooy ànd ak une personne boo xamante ni day def ay résultats.
Ah oui.
Ndax résultat pour man moom moo ëpp solo lépp. À part mumbaay beeg xumbaay beeg yuuxu homme politique de gauche à droite, ñun dañuy focus résultat. Te moom mën na, c'est un homme boo xamante ne nii chaque fois fu mu mënti nekk, fi mu jaar yépp ci administration Sénégal bëri na. Jaar na ADM, jaar na CDC ak feneen ak feneen. Il a été directeur de cabinet yu ci ministère yu bari. Amul fenn fu mu jaar foo xamante ne nii tey jii da ngay toog ne fii kat ba mu fa jaaree liggéeyu fa dara wala def fa dara. Au contraire, ñëpp dañuy regretter lu tax mu jóge fa, lu tax continuer wul doxal, ndax ay résultats yu muy def. Donc ku mel noonu, pour man kooku rek moo jar a topp ci politique.
Li may wax ni lépp mooy jaar-jaar yi nga xam ne am na ko ci wàllum administratif, mais bu dee wax ci cadre doyo politique, muy doole politique bi nga xam ne Cheikh Issa Sall am na ko, nekkoon na PUR, jóge fa ñëw Benno Bokk Yaakaar ba ni muy gagné maire bu Mbour. Mais xëy na ñu bari ràññeewuñ ko ci wàllum politique ba doyo bi amu ko ci wàllum politique. Xëy na peut-être doo ko boole ci ñi nga xam ne ñoo am doyo bi, yow nga dem suwaa ànd ak moom.
Waaw, foofu moom duma ci d'accord ak yow, parce que defe naa ne ku dem ba gagné mairie, xam nga mairie c'est pas du affaire bu.
Mais coalition la, Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, coalition la, c'est vrai. Mais moom ci boppam, ku ne xam na doole ji mu am Mbuur. Doole ji mu am Mbuur moo ko may mairie bi, du ko la coalition bi kese de, parce que c'est bien vrai que coalition la demee. Mais moom personnellement dafa am ay nitam. Te la preuve, tey jii xam nga parti du lu ndaw. Pour nga créer parti, il faut nga am ay personnes derrière yow. Donc loolu rek, le fait que mu mën a créer parti rek ci un laps de temps, am ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi ci ginnaaw, mosu ci am benn difficulté, macha Allah. Loolu rek ça veut tout dire. Donc pour man dayo bi mu war a am, am na ko.
Boo ñëwee ci particulièrement département bu Mbacké, xëy na ñu bëree bëri ràññeet guñu kan mooy Cheikh Issa Sall.
Waaw, xëy na dafa am ñoo xamante ne peut-être ràññeele guñ ko, waaye man dama naan ràññeele nañ ko, ndax koo xamante ne 2017 yaa ngi Mbàkke, ndax nee naa la sama mouvement maa ngi ko lancé en 2017, il était présent. Te presque moo doonoon la personne ressource boo xamante ne nii tey jii bu meeting, bu lancement bi jaaree yoon wala bu travail yeeg li ñu doon def lépp ci mouvement bi jaaree yoon, moom la. Du keneen. Kooku xam nga kon depuis 2017 mi ngi œuvrer ci Mbàkke. Politique nag, tant que nekkoo parti au pouvoir en général wala opposition directe, duñ mën a xam yow yaay kan.
Yow yaay kan, effectivement.
Voilà, mais moom ay action moom fii ci Mbàkke moom, ñu ci bëri xam nañ ko et moi j'en suis témoin.
Qualité yooyu nga gis ci moom moo tax nga bàyyi, moo tax ne demoo ci parti au pouvoir, demoo ci yeneen coalition yi mag yi, dem ànd ak moom.
Waaw, loolu moo tax vraiment ma ànd ak moom, voilà.
Tey ñu ngi ci campagne électorale bi, mën nañoo wax ni sax daanaka ay fan yu néew moo des ñu àgg ci élection bi wala boog ñu clôturer campagne bi. Boo ñu doon tegal un bilan, donte bilan bi sax teel na, waaye boo ñu doon wax rek yenn communes yi nga xam ne jot ngeen faa dem ci département bu Mbacké, bilan bi lan lay doon seen diggante ak Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi, ci département bi?
Ñun moom bilan de satisfaction lañ am. Ñun moom ragaluñ fuñ jëm.
Ah bon?
Waaw, ragaluñ fuñ jëm parce que xam nga, comme li ma lay wax rek, en politique am na mumbaay, am na xumbaay. Mais l'essence li nga xamante ne tey jii moom mooy tax yow nga am yaakaar, mooy des personnes yoo xamante ne ce sont des personnes ressources, yoo xamante ne tey jii fu ñu teewee ci sa mbootaay rek wala ci sa délégation rek, yow da ngay am xel mu dal. Te ñun loolu lañ am. Ñun parti bi, commune bu ñu dem tey jii am nañ fa représentant bu mat li mu doon, boo xamante ne fu mu wootee dinañ ko wuyu. Donc ñun ragaluñ vraiment. Parti bi, macha Allah, am na taxawaay bu baax a baax. Bërki dem ba fi see Issa ñëwee, gis ngeen ko. Bien que élection anticipée lañ wax. Élection anticipée, ça veut tout dire, ça veut dire que ni kenn préparation.
Kenn préparé wu ko, effectivement.
Mais moom ba mu ñëwee, dañ ko accueillir en masse ba fi ñu nekkoon dafa débordé. Kenn xaju fa woon. Kenn xajut fa. Maa ngi profité di nuyu au passage soxna Awa Fall, la lionne de Touba.
Soxna Awa.
Moom ku ne xam nañ ko ci seen politique gu Touba ak docteur Diop. Ñoom ñëpp, ku lim da ngay juum. Ñoom ñoo fi taxaw taxawaay bu rafet ci biir Touba. Ku ñu woo, macha Allah, liggéey nañ Touba loo xamante ne nii si domaine santé, ku ñu woo nga wuyu leen. Loolu rek, comme li ma doon wax, day rejoindre samay propos, loolu rek dal na xel.
Dal na xel.
Voilà, donc am nañ yaakaar bu baax a baax.
Seen ay campagne, ni ngeen ko doon defee? Ay caravane ngeen doon def wala ay meeting wala ay porte à porte ngeen doon def?
Waaw.
Visite de proximité.
Ñun nag dañu privilégié proximité. Parce que fii gis naa fi ay parti yoo xamante ne nii dañuy jiitle ay oto rek di daw di pip pip, xale yi topp leen. Te loolu pour man gañewut élection.
Gañewut élection.
Parce que une élection n'est jamais gagnée d'avance. Yow bul gis nit ñi topp la di daw rek nga ne gagné naa. Non, non, il faut nga dem ci population bi, jege leen, waxtaan ak ñoom, bu jaree nga fëgg kër par kër, expliquer sa programme, développer. Ndax nit ki kat du dem ci lu mu xamut. Xam nga fi may waxee, moo tax ñun ñu profit ñu gën a privilégié proximité yi. Loolu sax xam naa moo tax nga naan ndax unité am na boobu ampleur ak yooyu.
Effectivement.
Mais nag boo demee ci kër yi, kër par kër, di nga xamante ne nii foo romb di nga fa gis suñu spécimen. Ñu ngi dugg bu baax a baax, ñu ngi koy liggéey.
Loolu da ngeen ko concentré aussi commune bu Mbacké wala ci département, commune yi nekk ci département bi yëpp?
Commune yi nekk ci département bi yëpp lañ ko def. Man principalement man maa ngi concentré wu ci commune bu Mbacké. Te fii laa dëkk, fii laa yaroo, fii la samay maam, maamaati maam, aw ma feneen fu du Mbacké.
Ay profité aussi pour di leen gërëm, di leen sant, parce que comme ni ñuy wax, politique yombul ci département, parce que dafa am ñoo xamante ne dañoo gëmloo fii waa Mbacké, dafa am réalité yoo xam ne dañu leen gëmloo que ni politique xaalis rek la. Maire yi ngay ñëw sol xaalis pour ñoom ñu mën la campagne ak yooyu. Mais man de, wax dëgg ne xaal ñi nekk sama ginnaaw toppewuñ ma dara. Dara amul, dara loo xamante ne xaar nañ ko ci man. Te heure bu ma wootee 2017 ba tey dañuy wuyu. Lu mu metti metti ak lu mu xat-xat dañuy wuyu. Donc loolu maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Yow ak seen tête de liste nationale, bu ngeen demee assemblée, lan ngeen di propos wala boog propos yoo xam ne da ngeen fa teg ngir mën a défendre dignement département bu Mbacké ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund?
Waaw, léegi département bu Mbacké moom, man pour man, dañ ko laisser trop trop en rade, te pourtant deuxième ville du Sénégal. Mooy deuxième ville. Kenn mënut a gagné dara politiquement te Mbacké bokku ci. Kon pour man, politique politicienne bi politicien wu Mbacké yi en général di def, dañ ko war a bàyyi. Ñu dëggal suñu bopp, liggéey. Ba nga xamante ne nii lépp lu Ndakaaru Njaay am, Mbacké gi buñ fi ñëwee fekk ko fi. Bien vrai que Touba y a beaucoup de choses yoo xamante ne mënuñu ko fa def. Mais loolu mooy raison bi nga xamante ne moo war a tax tey ji Mbacké du am dara lu mu ñàkk, du namm dara. Parce que kon tey dañuy am avantage boo xamante ne nii luñ mënta def Touba installé ko Mbacké, kon Mbacké waroon na dépasser fii bu yàgg. Donc ñun bu ñu demee assemblée, ci domaine yépp dañ fa bëgg a agir. Taxaw dëggal suñu bopp te mu nekk dëgg ci ñun nag, ñu gëm ko. Waaw, parce que man université Bambey laa jàngee. Damay wax ne à chaque fois dama doon wax ne Mbacké am na taxawaay boo xam ne politiciens yi bu ñu ko taxawoon, kon tey ji université war na fi mën a am. Ak yeneen ak yeneen. Lu tax boobu ba tey mënuñu fi def yenn projet de haute envergure? Pourquoi? Parce que ñi fi nekk, politiciens yi fi nekk ñëpp, seen bopp lañ fi nekkal. Ñu wax ko te dee. Bu ñu waxee daa bañ nommé leen ministre, wala ñu wax ba nekk député, pare nañ ci. Mbacké ñoru leen. Rarement sax nga leen gis biir Mbacké, te loolu c'est pas normal. Voilà, loolu rek laa amoon pour wax ci.
Wax nga ko léegi si ko jafe-jafe yi nga xam ne moom lay Mbacké di dund. Bu nee département Mbacké nag, am na commune bu mag bu fi nekk muy Touba. Particulièrement ñi ngi dund ay jafe-jafe si assainissement ak manque ndox mi. Beneen bi aussi mooy ndaw ñi nga xam ne ñu nga fa te amuñu liggéey, amuñu fu ñuy jàpp. Ndax loolu yéen ngi koy prévoir seen ay programme, bu ngeen demee assemblée ngeen mën leen a défendre ba jafe-jafe yooyu ñuy dund, état bi mën ci jàpp bu baax?
Bu baax a baax, loolu ñu ngi koy prévoir bu baax, ndax defe naa ne ku suivre sortie wu Cheikh Issa Sall, suñu président, pratiquement discours am yépp ça tourné autour de comment on va faire pour résoudre le problème de l'eau, parce que problème mu ndox mi ci ñaari côté yépp nag, muy inondation yi ak ndoxum carrément Mbacké, mooy problème majeur bi. Donc ñun suñu première taxawaay ci loolu lay jëm. Te defe naa ne comme suivre discours am, gis nga ni mu ci développé, kon moom daf ci am connaissance, dem na ba joxe exemple fi mu doon liggéeyee et tout. Donc moom c'est la personne idéale pour mën a porter loolu, parce que daf ci am xam-xam, ndax nit loo amul xam-xam mënoo ci évoluer. Am na ci xam-xam, am na ci vécu. Voilà, donc côté boobu moom defe naa ne suñ demoon ba tey jii ñu jox ñu ko, duñ ci am benn lu leen metti wala loo xamante ne tey jii dina indi problème yi comme problème yi am nii, parce que instant bi, année bi moom c'est extrême. Defe naa ne ku ne yaa ngi ci jàpp. Moom sax ba mu ñëwee Touba, loolu la njëkk a def, dem ci résidence Cheikhul Khadim, ñoo àndoon délégation bu forte dem apporter appui am ci pour jàppale ñi nga xamante ne ni dañoo inondé.
Dañoo inondé.
Donc kooku Touba ñor na ko.
Campagne bi ba mu commencé ba tey, du yéen rek yéen a fi nekk, am na ay coalition yu mag yi fi nekk, particulièrement parti au pouvoir ak yeneen coalition yu mag yi, ñoom itam di déroulé seen ay campagne. Bu ngeen di àggee si sur élection au soir de le 17 novembre, est-ce que yéen nga am yaakaar que ni Sénégalais yi daañu, wala boog département Mbacké daañu tourné votel leen ba ngeen mën a gagné Assemblée nationale, ngeen na teewal leen fa?
Am nañ ci yaakaar bu baax a baax, mooy li ma waxoon. Am nañ ci yaakaar bu baax, ndax comme li ma la wax rek, Mumbaay moom gañewut ay élection. Gis nañ fi Mumbaay, gis nañ fi sax ñu ñuy sànni xeer ne opposition amut, dañuy obligé ñoom taf ci seen oto yi ay photo opposition.
Ah.
Mais ne ñooñu
Est-ce que du loolu mu la muy wax nekkul lu nuroog dëgg nag, je pense, parce que fii doo dox ba daje kenn ku nekk ci opposition, surtout nag yéen seen coalition.
Waaw, non, da ngay naan ñun defuñu ay caravane di wër, parce que caravane bi mooy musique yeeg son yeeg yooyu. Mais comme li ma la wax toujours, ñun ñi ngi def li nga xamante ne ni pour man moom mooy gagner ay élections, muy proximité, jege population bi, wax ak ñoom, expliquer leen seen programme. Parti au pouvoir nag, ku ne xam na ne moo ëpp buzz.
Parti au pouvoir, yaa am say moyens, yaa yor say oto, fu la neex yaay buum yaay buum mi. Mais nag teewul ñun duñu teree dëggal suñ bopp. Gëm nañ suñu parti te xam nañ li muy jar.
Confiance daan ngeen di demee bu baax a baax si
Waaw, am nañ confiance bu baax a baax.
Gis na ni parti au pouvoir boobu ñuy wax tey, seen tête de liste war na ñëw fii def meeting. Est-ce que loolu nag du déstabiliser liggéey bi nga xam ni defoon ngeen ko ci milieu ci département bi, du yàq dara ci li ngeen defoon?
Non, yàqu dara, yàqu dara. Ñun dañ ko koo nangul. Président Yàllaa koy def, njiit la. Ñëpp a ngi topp ci ginnaaw. Ñun ñuy liggéey administration sax, moom la ñuy liggéey. Donc loolu moom amuñ ci benn problème.
Ak engouement bi muy àndal bu ñëwee fii.
Engouement bi muy àndal ak yëpp, amuñ ci benn problème. Moom, voilà, donc du ñu teree liggéey daal. Du ñu teree liggéey. Parce que comme li ñuy wax rek, Yàlla waxul kenn dara.
Waaw dëgg, effectivement. Tey ñi ngi ci lu toll ak 7 mois bi ñu leen falee, ñoom ñu toog ci réew mi ba tey. Boo doon def bilan ci liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy amal, lan lay doon? Bilan bu positif lay doon wala li nga gis ni jàpp nga ni liy neex liy xeeñ jëmul kër?
Non, man nag, pour man bilan teel na, parce que man je fais pas une opposition radicale. Parce que pour man opposition bu am bu ànd ak esprit bu clair laay def. Parce que tey jii en 6 mois ou 7 mois, on peut pas vraiment ñu mën a juger nit. Comme mandat am 5 ans la, dañuy bàyyi ba mu doxal au moins xaaj bi. Bu doxalee xaaj bi, bu boobaa ñun dinañ taxaw ne fii ak fii ak fii doxul. Réalité moom am na nag ci dëkk bi, mooy que ni moom wax dëgg neex Yàlla, ñoom bañ fa toogee ba tey gisaguñ, voilà, li nit ñi doon xaar gaawantu, yaakaar na tey ji bu ñu defee un mois wala 2 mois rek lépp réglé wu, ceeb bi, dund gi yëpp wàññeeku, amagu fi. Très sincèrement amagu fi, mais du tere tamit ñun ñu xaar. Peut-être dina am évolution, parce que Sénégal suñ Sénégal la. Ñun ñëpp ñoo bëgg mu jëm kanam. C'est pas parce que Sonko faluñoo ak moom wala ñi nekk parti au pouvoir, président Sonko, ñi nekk parti au pouvoir, que ni dañuy def radicalement rek di kii ci ñoom, di carrément.
Di dal ci ñoom.
Di dal ci ñoom, voilà. Mais nañ dégg ni rek, comme niñ koy wax, nañ dégg ni rek dinañ xool. En tout cas daal ñu ngi leen di xamal ne bis bu fekkee ne liñ doon xaar ak niñ leen toppeek yooyu yëpp gisuñu ko, nañ dal seen kaw de. Loolu moom buñ ko ragal da buñ ci ragal dara.
Lan ngay wax si wàllum transhumance bi nag, ñoom mi nga xam ne doon nañ ko bañ, tey gis nañ ne ay maire yu bari, ay ñu bari bàyyi ko si yeneen parti ñëw itam jàppale si ñoom, ñi ni transhumance la, ñoom ni mënuñu koo jàppee loolu transhumance la. En tant que opposant lay kàddu yooyu loo ciy wax?
Man moom principalement commune Mbacké bi, ñi nga xamante ni dañaa transhumé dem ci parti bi, man franchement loolu moom man mun ma ko admettre, parce que taxawaay bi ñu taxawoo woon ci parti bi ñu nekkoon ak gëmloo gi ñu gëmloo woon nit ñi parti bu ñu nekkoon, tey jii bu fekkee ne affaire bi nekkatul ci seen faveur rek ñu dem feneen, day am lu mu dur. Parce que nit da nga war a am gëm-gëm, am ay principe, da nga bañ a xalaat sa bopp kese, na am na ñu nekk ci ginnaaw yow. Loolu moo tax man vraiment je condamne carrément, surtout fii ñi fi nekk ñoo xamante ne ni xamee woon nañ leen benn parti, ñu affiché wu ci, bañuñu ci dara, ba xale yi dañ leen di vaar. Xam nga loolu rafetul. Voilà, loolu moom man d'accord ma ci.
Ñi ngi si cappaandalu émission bi. Question bi si toppaat rek mooy kàddu yi ñagas yi nga xam ne mi ngi dox si diggante way politique yi si campagne bi, violence bi, loolu dañ ci dañ koy dañuy sant wala boog bu fekkee am na lu ñuy wax tuuti si seen tête de liste, mooy loolu moom gisaguñ ko, ay kàddu yu ñagas yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo si moom di jëm ci yeneen politiciens yi. Loolu ban message nga ciy jàllale ak violence bi ak kàddu yu ñaaw yi nga xam ne mi ngi bàyyeekoo si politiciens yi?
Waaw, parti moom ki ko jiite rek en général c'est à l'image de ki ko jiite. Ñun ki jiite suñu parti yar lañ ko xamee tey ak non violence. Donc moom ni mu mel noonu, principe yooyu nekk ci moom, ñun moom la ñuy doxee. Moo tax doo ñu mës a dégg ci lu ñaaw. Xaste wuñ ku ñu tooñ nag dinañ fayu. Dóorante wuñ, sànni wuñ ay xeer, waxuñu lu ñaaw. Waaye nag on se laisse pas faire. Donc parti bu nekk c'est à l'image de ki ko jiite. Voilà.
Li gars yi di wax naan politicien da ngay saay-saay, da ngay nangoo gi, est-ce que loolu nag yaroom googu noonu du handicap tuuti si seen politique?
Non, yaru gi terewu koo doxal. Ndax yaru na ba jël mairie Mbour te dina jëlaat leneen, dina nekk président de la République. Donc yar moom lu mu la mayul rek du la ko xañ, comme la ñuy wax. Voilà.
Ban message ngay jàllale nag population bu Mbacké ak message boo leen di lancer pour seen coalition au soir de 17 novembre, ñu mën leen a votel, bu ko defee ngeen mën leen a teewal ci assemblée?
Waaw, comme li ma wax rek, damay wax ne à chaque fois dama ne population bi buñ topp rek mu mbaayu parti diw, parti diw, parti diw. Parce que kat député dafa am doon lu am importance ci ab dëkk. Koo xamante ne ni moom moo lay sàmmal sa ay doléance, moom moo lay sàmmal sa ay problème, moom moo lay jàppale ci li nga xamante ne moom nga bëgg sa dëkk. Pour man Dafa mérité tey jii au moins nga xam kii kan la, au delà de parparloo bi, kii kan la. Parce que tey jii am na ñoo xam ne nommé nañ leen député ñu bari, surtout ci zone bi, da ngay naan kii est-ce que député la? Doo assemblée waxu fa dara, defu fa dara, tàccu la fa nekkee, parce que amul benn bagage derrière. Te pour man loolu c'est désolant. Il faut mu am bagage derrière boo xamante ne dina ko permettre li nga xamante ne ni dañ ko wax assemblée wala ñu koy def assemblée, dina ci mën a indi un plus pour mën a fekkee jëmale dëkkam kanam moo ko tax a jóg, du leneen. Moo tax damay woo vraiment population bi, département bi, ñu gën a xoolaat bu baax a baax fan la ñuy teg seen tànk, si je peux me permettre, ci côté élire am député, parce que c'est un peu différent de présidentiel. Chaque jour ñu wax leen ko. Tey ji président bokkut ak député, rôle yi bokkuñu. Mën nga bëgg nag sa président am majorité, mais bu mu la teree xool kan ngay teg ci sa, kan ngay def député du peuple, kan ngay jiite pour sa kàddu askan. Voilà.
Ban message, ban tàggatoo ngay def, kàddu yu mujj yi, ak lan ngay wax sa coalition ñi nga àndal?
Voilà, waaw, tàggatoo bi moom kàddu sant rek lay doon, sant ak gërëm ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo jàpp boobu ba tey teew bàyyi, te dégg nañ lu ne nag, amul luñ déggul, te politique moo mel noonu, mais terewulee na am gëm-gëm, jàpp ne voilà, lii dina mës a baax, ndax li ñuy wax yoonu ndaw du gaaw. Loolu moom c'est un message boo xam ne je tenais vraiment ma lancé ko. Ñi ma àndal tamit ñu doon ay nit yu baax yoo xamante ne yu respectueux. Liste bi ku ko xool xam ne fii amul como, macha Allah. Te ñi ngi doxal, ñi ngi gëm, am gëm-gëm, am principe, am vision. Waaw, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Voilà.
Seen campagne tëj ngeen ko wala da ngeen di continuer ba keroog ñuy àgg ci keroog jaaxtal bi ak seen programme?
Ba jour ba.
Ba jour ba.
Tëjaguñ ko moom.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Di sant ak di jaajëfal mboolem koo xam ne jàpp na si waxtaan bi ba mu yemb, Mourtala ak ki nga xam ne mooy Mohamed, di ko jaajëfal moom itam bu baax, ak équipe bu Rafah TV yëpp. Jox leen di daje beneen jamono incha Allah. Jaa ngeen jëf.